Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Souleymane Ndéné Ndiaye, nekkoon fi ancien ministre, premier ministre, ak président Macky Sall ak Ousmane Sonko ak leneen lu ci xaaj rek. Tey dañuy sëmbaxtal, waaye li waral kàddu yi rek mooy lu jëm ci réew mi rek ak taxawaay bi nga xam ne nit ñi war nañ koo am 2024, ndax waxtu wi nag ñi sàngoo deru bukki ngir bëgg leen a gëlëmal dafa bari. Faw lu dañuy wax ne sàmm bi lu til yi gën a bari mu war a gën a fogoro, waaye ñi nga xam ne dañuy naxaate lu nu farlu farlu, ñiy yeete war a gën a yeewu te gën a yeewu ci yeete bi tamit. Souleymane Ndéné wax nañ ne dafa wax ne dafay doon candidat 2024. Souleymane Ndéné mi ñu dellusiwaat ginnaaw moo nekkoon mujj ci gouvernement Ablaye Wade, mooy ki mujj a nekk premier ministre u Ablaye Wade. Ci Ablaye Wade bi muy nekk premier ministre ci la daanoo moom mi, président Macky Sall jël nguur gi. Moom it moo wuutu woon foofa président Macky Sall ba mu fa jógee ci premier ministre, moom mi moo fa toog. Waaye lu mën a am rek, Souleymane Ndéné, yaakaar naa ne Sénégalais yi duñu fàtte histoire am, duñu fàtte taarixam yi tamit ci ni mu nekkee woon ci nguuru Ablaye Wade. Dëgg la, mook Ablaye Wade ñoo àndoon, waaye bi Ablaye Wade ñàkkee nguur gi, ci ñi ko njëkk woon ginnaaw génn ca parti ba ca la bokk. Ba dafa mujj sax xalabaale leen député am nga mu yoroon, da leen ko xalabaale waat, sànniwaale leen ko, dem neutre, nekk fële di def ay discours am. Wane yi tamit ne xam ngeen ne ci moom ngeen njëkk a dégg mu ne transméré transméré, yaakaar naa la wala transmet. Nee na képp koo xamante ni def nga ko, te booba dafa li ko metti woon mooy dafa bari ñu mu gisoon ñu jóge ci yeneeni cas di dem ci président Macky Sall. Mu yëg ne lii ngor waru koo nangu, diine waru koo nangu. Mu ne lii képp koo xamante ni yaa ngi koy def, li Yàlla sax mooy ñu tiire la balu fital, ndax xam na ne bëggoo réew mi, bëggaloo réew mi jàmm sa bopp, te li ngay def diine waru ko nanguwu ko, ngor nanguwu ko, civilisation nanguwu ko. Ba mu àgg ne lii daal képp ku koy def sax yeyoo wootoo dox ci kaw suuf, balu fital lan war a jël dóor la ko. Loolu wax ju garaaw joo xamante ni dëgg-dëgg bu loo yooyu mu waxoon ne amul sax, jàpp naa ne góor dëgg moom mënut lii. Lii mu wax moom, lii mu wax, lii mu doon bañ, góor dëgg moom da koo bañ. Mu wax loolu, ginnaaw bi ñu gis ko, man fi ma njëkk a gisee rek moo xam ne kii dana fekk Macky Sall ci benn feetu 31, benn feetu indépendance, mu leru Macky Sall ba nga xamal ni ku yor protocole am wala ku yor sécurité. Ma ne sawaay de léppam dem na, xel mi dem na, xol bi dem na. Gis nga, booy soog a perte nguur doo mën a def analyse, ndax parce que yow ci anam bi ngay waxe du nekk anam xam-xam, anamu en wala anamu mer wala anamu yor xaalis, xaalis jeexagut ci ngay waxe. Waaye boo toogee tuuti, nit ñi la daan fréquenté gisaloo leen, xaalis bi amatu leen, ñi nga daan woo appel téléphone mënatoo leen a jot, ci ngay xam ne nag ndekete yoo mbir mi sensé na. Ci la gedde woon daal di joxewaat député ga, jàpp ne sax amut solo, moom dépassé na fu muy yore député di taxaw assemblée en tant que koo xam premier ministre la woon nekkoon. Mais moom ay laaj a ngi nii yoo xamante ni day dikk gaar ci kanamam. Moom mi ne day doon candidat 2021 ba léegi, ban discours lan di dégg mu def ko ci askan wi? Te Sénégal at yii nu jànkanteel 2021 ba léegi, Sénégal jéggiwut at yu gën a metti loolu ci ay doom yu faatu, ay alal yu yàqu, ay lu bari, ay coow, ay doxalinu politique woo xamante ni Ablaye Wade sax xamu ko woon.
Nit ku jóg di def te nemmeeku tuur, ñu ne la doo ko fi defee. Dégg ngeen barki démb Bougane Gueye, dégg ngeen kii nu mu tuddati, waa ji Gàkku ak yooyu yëpp, muy gis ñuy tëj seesu yi nga xam ne moo di Déthié Fall. Bu ne Yewwi Askan Wi ne dañuy réunion wala dañuy def déclaration, ñu ne leen du ngeen ko fi defee. Booba ba léegi gisul benn manifestation boo xam ne ñu ngi koy def fii. Barki démb gis na président Macky Sall bi muy dem Amérique ak ya fa xew ak Youssou Ndour ak yooyu yëpp ak gaa xale yi yin xewal ci stade yi, problème yi yëpp xale yi di ko génne. Moom moo gën a dégg nekk ñëpp avocat la koo xamante ni dégg na barki démb ñu wax ne mbas ki mbas mi bi mu fa amee, li nga xam ne moo di Cour des comptes li mu génne yooyu yëpp, au lieu mu doon avocat askan bi wala mu doon koo xamante ni dafa nekk ci askan wi, nga toog ba dernier moment nii nga dikk bëgg a def ne da ngay doon candidat koo xamante ni ngin gi néew sax mënoo koo gañe, amoo kii, nga dikk ne Sénégalais yi da nga leen di laaj. Xanaa kii ki ñuy wax sax Anta Babacar ak Ngom ak ñooñu, jigéen ñooñu, xanaa bu ñu demoon ba réew mi ñàkk kuñ ko jox sax ñu jox ko ñooñu dëgg dëgg nag moo, ndax ñooñu dañoo liggéey ba am seen alal, xool situation réew mi ni muy dundee mu naqari leen, ñu mujj dukk ci kii bi. Ay Mimi Touré mi dafa nga ne ak ñooñu ñëpp, xanaa jox ko ñooñu sax dëgg-dëgg ñooñu fi nu jaar ci carrière politique ak seen digne ak seen personnalité, xanaa ñooñu moo gën a kii. Mais xam ngeen ne kii di ko jox réew mi dëgg Yàlla di ko ak mu dikk di tàllal, xam ngeen ne kii parrainage sax, xam ngeen ne su ko amee, xam ngeen ne di Sénégal yëpp ay posé seen ba posé seen bopp ne fan la ko jële. Ne gëwuma ne Sénégalais yi moom dinañ ko may parrainage ba muy bokk sax ci kii bi. Waaye loolu lépp ànd ak loolu lépp jaxase xelu nit ñi ak kii. Kii bu fekkoon ne réew mi ku ko ñor la, bokk na ci politiciens yu mag yi, ndax am réew boo fa nekkee ay ministre dem ba mujj nekk premier ministre, xam nga situation réew mi. Jàpp naa ne lii réew mi jànkonteel, mosoo dégg benn kàddoom, mosoo dégg mu def benn conférence de presse, mosoo dégg mu àddu ci yenn plateau wane ne lii ne réew mi du doxe nangam nangam. Idriss Seck sax bi muy nekk fee daana wax naa président Macky Sall mënut wiisoom soriwut fii, donte bu fekkoon ne ginnaaw yooyu yëpp version yu mu doon wax la sensé na, mais am réew opposant yi loolu lañ war a taxaw di ko kii dëgg-dëgg. Wax dëgg Yàlla, kii nu mu tuddati, dama jàpp ne bu fekkee ne daal li muy wax dafa mel ne dafa umpale réewum Sénégal, xale yi fi ñu toll, fi ñu àgg ci ñor ak seen intérêt li mu leen jariñ, ndax réew moo xamante ni xale yaa ngi dugg ci géej gi di dem, xale yaa ngi exilé yi di dem, yooyu yëpp nga nekk fi en tant que ku nekkoon premier ministre, benn rôle boo fi mën a taxaw. Xanaa yéen seen moroom avocat bii fi jóge, xanaa bàyyiwu leen ko xel ni mu bëgge woon réew mi ak li mu daan liggéey réew mi, muy Alioune Badara Cissé, te seen moroom la rek, yéen a bokkoon fu ñu jàng, mais intérêt boppam, intérêt réew mi moo ko gënul la intérêt boppam. Yooyu ci ngeen war a jël. Beneen bi ci des, président Macky Sall nee na réew mi duñ ko jox kuy saaga. Xanaa day fàttali, xam naa la ko Xaadim Samb waxoon. Xaadim Samb ne duñ ko jox kuy saaga, duñ ko jox kuy dàmpalu. Xaadim sa deltu woon na ci ginnaaw, waaye xam naa loola moom daa mel ni kon président Macky Sall nee na duñ ko jox kuy saaga. Réew mi tamit suñ demee ba Amadou Ba am ndam, bu nu jàpp ne moom moo am ndam li, waaye moom mi moom président Macky Sall moo am ndam li. Koo xam ne duggagoo ci terrain bi wane bàkku ne am nga sa victoire. Beneen bi ci des, man dama jàpp ne président Macky Sall bi muy wax Amadou Ba, dafa bëgg Amadou Sall la bëggoon a wax, far wax Amadou Ba, moom la bëggoon a jiital mu nekk candidat am daal laa yaakaar. Waaye Amadou Ba mii moom lii ñu ko def ci ngay xamee ne candidat am bi mu jógee rek la ñëpp daanaka bi ñu ko sampee rek la yëpp tasaaroo. Yaa nga xool Ablaye Daouda Diallo ba léegi da ngay yëg ni récupéré wuñ ko, xañ ne moom Macky Sall relation bi nu am am na ci respect bu mu ko jox ak cër, waaye kii moom doonut kuy campagnal Amadou Ba. Barki démb dem na Tiwaawan, ku dégg wax ji ba tàmbali ba fin di nga yëg ne dara lum ci soutenir Amadou Ba amul. Te campagne bi njëkk ci campagne mooy nga déclencher, wax sa programme, wax ki ngay jàppale ak ni nga ko bëgg jàppale. Dëgg la, ba mu demee Tiwaawan, ku ko dégg xam ne kii boppam la fa demal. Bu ca dee rax kenn, président Macky Sall la cee rax. Waaye Amadou Ba mi nga xam ne benn moo jiite gouvernement bi, nee na moom lan def seen candidat. Xanaa lu mu néew néew wane ko ne ko Amadou Ba de ñëwoon na fi, moom mi nga xam ne moo jiite gouvernement bi ak ñun ñi nga xam ne nangam, waaye tudd ko fa sax. Ba léegi dafa mel ni Ablaye Daouda moom tudd Amadou Ba moom dafa jëlagut décision boobu pour tudd ko daal. Benn bi ci des, président Macky Sall Ne réew mi duñ ko jox kuy saaga. Maa ngi dégg Xalaat TV def ci chronique bu ama am solo boo xamante ni indi Souleymane Sil Diop, saaga yam daan saaga kilifa diine yi yëpp ak nin ko fi fale. Kaliphone ñi nga xam ne da daan saaga lu nekk ba pare njiitu soxna njiitu réew mi naa ko lu tax nga daan saaga, pare mu naa booba xale laa, interview bi mu amoon ak yooyu yëpp nga xam ne ay nangam. Réew mi dama jàpp ne Sénégalais yi, comme président Macky Sall fal nan ko falaat ko, buy dem moom li mu war a def mooy yéen Sénégalais yi de du ngeen ma gën a gore, du ngeen ma gën a bëgg réew mi. Yéen a tànnoon, fekkoon ay nangami candidat, ngeen bàyyi ñëpp tànn ma fal ma. Ñu demaat 2019, ñu amaat cinq candidats, ngeen bàyyi ñëpp falaat ma. Kon nag yéen ñi nga xam ne ci ngeen amoon ci man yaakaar fal ma, maa ngi nii jeexal naa la ma leen waxoon, maa ngi koy def, jeex àgg naa ci. Kon nag yéen seet leen keneen ku ngeen jàpp ne mën naa moo leen gën a neex, moom ngeen gën a gëm ci moom confiance, moom ngeen gën a gis ci compétence, moom ngeen gën a gis ci ak njub ak mën a liggéey, ngeen fal ko ci seenam réew. Man sant naa leen, gërëm naa leen. Mais yow mii di dem yaa ni seetal kan moo fiy nekk, kuy saaga ku du sénégalais. Bu fekkee kuy saaga leen bëgg fal mu yor réew mi, bu boobaa loolu mbirum sénégalais yi doonatul mbirum président. Bu fekkee ne keneen lañ fi bëgg a falit, loolu moo gën a ki. Waaye boo bëggee ne yow yaay yaa fi nekk, yaay seet ki nga nu fi bàyyeel, yaay seet ki nga ne nga xam ne léegi tarixa yi dafa mel ni parti politique yi dañ koo bëgg a def comme ni tarixa yi yore seen programme. Boo fi nekkatul daal, bu fi doom nekkatul, bàyyi fii nekk, wala boo fi nekkatul, yaay seet kan nga fii teg. Te Sénégalais yi di dugg, kon jëratul élection di am. Ñoo xam ñooy dem ci mbañ gàtt yi di tànnal seen bopp bu nu tànnee. Te lii day wane ne même tànn gi ndax léegi wóor na, bu fekkee ne bu nu tànnee bala noo tànn nga waxee sa score, wane ne yaay gagné, wane ne nangam, loolu ndax tànn gi dina jarati nit ñi di wote. Ànd ak loolu lépp li am, jëli leen seen carte yi nga xam ne mooy électeur yi ñuy wotee, seen carte d'identité yi bu fekkee da ngeen koy jële ak ko amul, ne ñëpp jël lijjanti xam fan la ñuy wote, ñu wote ji mystiquement, wote boo xamante ni doo am ay nattable, ñëpp ay wote, wote bu leer naññ boo xamante ni bu boobaa kenn du mën a wane lu dul li Sénégalais yi def. Diaspora bi nii ñuy def lu leer naññ la, waa Touba nii ñuy def lu leer naññ la. Xam nga ne waa Touba ñi ngi xaar Amadou Ba, xam nañ ne moom jàpp naa ne lu fi Macky Sall mënu woon a am balaa lijjanti ne ñii fi nekkal ñoo koy amal. Ah, yaakaar naa dina daj li mburi di daj ci taal ba de, te mburi la muy daj ci taal ba de, ah, metti na de. Bu ko defee Ousmane Sonko yi mu doon wax rek, il faut ñu fàttali ci yenn. Mooy danaan wax man réew mi laa am, man Sénégalais yi yéenay sama ndey, yéenay sama baay. Ban ne ku gedd sa yaay añam, mu ne man Sénégalais yi ñooy sama ndey, ñooy sama baay. Sénégalais yi ñoo tax mu ñàkk liggéeyam impôt domaine. Sénégalais yi moo tax ñu jële ko këram yóbbu ko. Sénégalais yi moo tax ñuy toj pare-brise. Sénégalais yi ñoo tax ñu jàpp ko yóbbu ko ci kaso ba. Kooku nag nee na moom bu ngeen seetaanee li ngeen bëgg ñu def ko ci man, bu boobaa man sama jaan wàcc na, te loola dinaa ko nangu, dinaa ko muñ muñ gu rafet. Li ko ciy génne ak situation bi nu mu mën a amee mooy nii ngeen di def Sonko libéré Sonko. Loolu ku nekk xam na ne ab anamu xeex la te politique bu baax baax la. Ba noppi la ci gën a nekk sax dafa silwise, dafa silwise. Génnoo ci mbedd, baare woo, defoo situation benn, dangaa toog fi nga toog, libéré Sonko, Sonko namm nan la. Loola moom jàpp naa ne système la boo xam ne dafa mel ni Yàlla moom moo ko ilham nit ñi rek. Waaye bi système moom politiciens yi mosuñu ci àgg. Tëgg nañ fi ay conseil casserole ak yooyu yëpp, mais bii moom xawma ku ko déy sénégalais, waaye du politicien yi. Kii moom ki ko déy, wala boog bu fekkee ku leen ko déy la, ku dàq politique ci politiciens yi moo leen ko déy. Mbokk yi, ñu taxaw fii ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.